Xam nga, waaye dafay jaadu parce que suñu mbokku téléspectateurs yi nekkuñu duñu seetaan rek, ñu ngi bàyyi waale xel palaatu taaru yi.
Sax dañuy publicité.
Donc day jaadu nag ki nga xam ni moom moo waral lii nii, ki nga moom mooy
Jàppale.
Njàppali traiteur.
Njàppali traiteur. Non, man lii moo ma jaxase, mën naa wax tur bi de,
Njàppale traiteur.
palaat yi moo ma jaxase.
Waaw.
Pour te dire rek ni may perturbé nii noonu lay perturbé ñi ñuy seetaan. Donc sans plus tarder, incha allahu rabbi, dañuy rek dalal ki nga xam ni moom mooy Njàppali traiteur,
Dëgg la.
Waaw, macha Allah.
incha allah.
Sama question après dinaa ko posé oustaz.
Du ñàkk. Waaw, kii, waaw, mbokk téléspectateurs yi, comme ni ma leen ko waxee woon, Njàppali traiteur mu ngi nii toog. Gis nga Njàppali, ba ñuy def émission yi ba léegi da ngay gis ku war a wax wax la wax laa, ñii di saalit di jaar ne Xalifa war a xool nit ñi di xool beñe bi.
Man kay palaat bi
Waaw.
Xam nga
doon ñu gisuma dara.
Zak fi mu toog nii xelam dalatul. Macha allah, mu nekk loo xam ni taaru na lool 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 lool. Tey jii ñàkkul ni ñi ñuy seetaan bëgg nañ am lu mel nii di si teral seen borom kër wala di si def ay ndogu de gala yi nga xam dañuy invité seen i collègues, et cetera et cetera, parce que lii moom wax dëgg neex yàlla moom taaru na moom. Ah, beñe, jàppale leen ma petit four.
Petit four.
Xam nga yi am na solo lool. Du ñàkk nag ma bàyyi la nga présenté suñu mbokku téléspectateurs yi, wax leen kan mooy Njàppali traiteur. Ah, ku lu bëgg a jot nan lay def ba jot la. Du ñàkk dina amee quelques questions yu la posé. Bismillah.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant.
Yëkkati micro bi, waaw.
Maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di baalu ak ñëpp ci koor bi, di leen baal ak, di ñaan Yàlla lépp luñ ci jaam Yàlla na ko Yàlla nangu. Di nuyu xalifa muslimin Sëriñ Matar Laay, Yàlla na fi yàgg lool tam wér ak bépp xalifa diine. Kontaan naa ci invitation bi ay Maxtaar.
Ñun kay ñoo kontaan si teraanga yi ñu indi la. Waaw, lii la d'abord plateau bi lii waaw.
Plateau bi
Lu mu am nii?
Lan ak lan ak si nekk?
sucré salé la.
Sucré salé.
Waaw.
Laneen lan la am nii ah?
Beignet, mini pizza, nem.
Waaw, fa la dégustation nag, faa ñu déguster, faa ñu xool nu mu am ah.
Waaw,
Xalifa yàkkamti nga de.
Faa ñu xool, faa ñu xool.
Non, dama koy jàppale rek.
Xalifa yàkkamti nga torop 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 borom veer.
Non, man dama koy jàppale rek.
Faa ñu xool, faa ñu xool.
Daa am yoon de, daa am yoon de.
Daa am yoon ah xam bëgg rek yaa xam te rek.
Waaw. Non, daa am yoon. Léegi bii ngay jël nii topp ko ci suuf, toppal boobu ci suuf.
Ah xam.
Waaw, yëkkati ko mu ñëw.
Xalifa, yow xam nga yii de, xanaa da ngay ñëw seet si Njàppali traiteur.
Jàppale kay yoon nit ñi. Macha Allah, yëkkati waatal nga jaarale ko noonu ci suuf.
Ah.
Ok. Waaw, léegi njàppale yow fu mu toll nii ku ci bëggoon moom nu muy def?
Bëgg mooy
Ah, macha allah.
Fan la lay fekk? Da ngay joxe numéro téléphone beeg yooyu.
Ah, dégustation, dégustation.
maa ngi Cambérène, quartier Kawsara, près du
Doxal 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 dem.
Oustaz.
pharmacie Seydina Issa.
D'accord. Léegi tey jii ku la bëggoon contacter nan lay def ba am sa numéro?
Ah,
Da ngay joxe numéro bi bu ko defee.
sama numéro téléphone
Néemi.
Mhm.
77 576
Ñam nga def ñam.
Mhm.
87 37.
Mhm. Mhm.
Bu loo bëgg, bu dee cérémonie, mariage, anniversaire, lépp ku ma contacter rek boo ma waxee woowee ma defal.
Mhm. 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 D'accord. Fu mu toll nii ku am événement ak nu mu mënti toll yow mën nga koo couvrir si côté bi quoi, côté beignet ak yooyu noonu.
Waaw, damay defaraale gâteau gi yëpp.
Macha Allah, macha Allah. Ay gâteau yooyu yëpp.
Waaw.
D'accord, waaw.
Xalifa, maa ngi lay seedeel ku ma xam a ngi nii.
Ah. Yàgg nga fa jaar.
Mi ngi saale de, mi ngi saale de.
Barki mag ñi njàppali mi ku ma xam la.
Macha Allah.
Te dama ko xam muy ku baax, muy ki nga xamante ne dafa laa biir.
Mhm. Mhm.
Xam nga maanaam genre yi boo koy defar yu tedd yi faaw nga ànd ak laa biir, am temps bi.
Mhm.
Gisoo xorom du ëpp, suukar du ëpp, da koy teg ci temps, da koy harmoniser.
Mhm. Macha Allah. Ba pare pat bi dafa nooy, dafa neex a yee, même bu dee màgget bu amul bëñ sax mën na ko.
Bu moom laa te xoolal wiis te xool njàppali lu mu sañsee, maanaam kay joxe ñam, maanaam ci sañse kay
Mhm.
Daan sol sañse bala.
xoole, maanaam day mën a sañse, kanam ba day belli. Ay bëgguma wax waaye ama nopp lii daa neex.
Waaw, yaa ngi saali nag.
Yaa ngi saali.
Jàppale.
Maa ngi saalit, maa ngi saalit, maa ngi saalit, bëri kersa, nitu ndox laa, nitu ndox laa.
Njàppali, ah, maanaam lii ñaata la plateau bi ku ko bëggoon am ñaata la?
Comme lii nii 5500 la bi.
Micro bi. 5500.
Waaw.
Ah, te kat cherul
Seerul dara.
Non, cher.
de.
Waaw, du lépp.
Seerul dara.
Bu dee booli beñe nga bëgg, 60 000 la.
Mhm.
60 000.
Mooy bool bu mag bi.
Waaw, 60 000.
Booli bu mag bi.
Mhm.
Bu dee ay pizza moom par pièce la ak fataay bi.
Mhm.
Ok.
Pizza ak mini kii ak neem bi Mini pizza benn 150 pièces, bu dee nem 150, fataay 100 francs.
Mhm.
Noonu laa koy
Léegi
Ok, maanaam da ngay jaay détail aussi.
Waaw.
Maanaam xale yi nga xam ne des fois ñu fooy daw, daal di ñëw ne la maman jaay ma, da nga leen di jaay.
Waaw. Maa ngi dem leen di jaay, waaw.
Ok, maanaam sa njaay yemul rek ci commande.
Maa ngi sama Non.
Aha.
Maa am naa place fii sunu buntu kër fii, quartier Kawsara.
Xaw sala, waaw.
Ah, ok.
Kawsara, en face pharmacie Seydina
En face pharmacie Seydina Issa.
Saa yi xam na ko de.
Issa.
Papa ma kii ma
Saa yi xam na bu baax, dafay jaar.
kii rek laa xam
Xam nga ko nag.
Maa ngi fi.
Donc jàppale ah.
Ci ñun ñi nga xamante ne tey dëkkuñu fi, tey ku ci bëggoon a am benn commande bu ñu def ci bu def ci yow, nan lay def? Sa numéro téléphone wala fan la lay fekk?
Sama numéro téléphone, boo ma contacter rek, sama numéro 77 576 87 37.
Mhm. Aha. 576 87 37. Ku la ci woor rek disponible nga heure bu ne.
Dina la jot.
Heure bu ne, waaw, boo ma wooyee rek jot.
Macha Allah, macha Allah.
Da ngay couvrir aussi
Mhm.
Événement yi.
événement yi mag yi quoi, ay ngénte, mariage.
Waaw, yooyu yëpp dama koy def, waaw.
Mhm. Macha Allah.
Kon da nga am équipe buy liggéey ak yow.
Am naa équipe, waaw.
Donc jàppali, xam naa ni jugul jug rek defar yu taaru yi nii, ñàkkul ni am nga foo jaar.
Non, def naa formation.
Mhm.
Formation, fan nga defee formation?
Mhm. Mhm.
SEDAF unité 24.
Ñaata at?
Macha Allah.
2018 laa commencé.
Mhm.
Ah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Waaw, yow am nga ci expérience. Macha Allah.
Kii du si kaw daal.
2018, waaw.
Waaw, parce que da ngay gis ñoo xam ni ah maanaam, parce que lii dafa nekk loo xam ni day dem si biir daal, xam nga.
Mhm. Mhm.
Nekkul ni Angelina ku nekk mooy koy jug rek def.
Aha.
Da siy jaadu comme yow mii li si nekk nii nga dalal seen xel ñi ñuy seetaan.
Waaw. Mhm. Dëgg la.
Waa Zak.
Waaw, bi dama wax moom.
Waa Zak, looy def ni?
Day baax.
Looy jël
Waa Zak.
Waaw.
kii bi Ketchup bi xanaa.
Séddale.
Xam nga yéen mënoo leen ko offrir rek.
Zak.
Ah,
Macha Allah.
Waa Zak.
Zak.
Xool taa njàppale.
Aha.
Kii mooy taa njàppale.
Nee na ko taa.
Waaw, mais
Kii mooy magu Pape Diop.
Mhm.
Kii rek laa xam.
Tantam
Kii lu mu jaayul baaxul.
waaw, bul yóbbu palaat bi rek, bul yóbbu palaat bi tey, bul yóbbu palaat bi,
Zak, bàyyi bàyyi, demal demal.
Non, da ciy baax mu indi benn bi fii
Ah, dañ ci def
Indi
daal di lay tegal benn bi fële.
ah yaa
Fi toll nii bu jug xeex moom
Jacques, da ngay indi benn bi
xam nga man lu ma ci jaaxal, oustaz, actuellement nii daa am instrumental bu mu sama nopp droite.
détail détail.
Xaw ma kaani ba yéeg, xaw ma.
ah da leen
saf kaani.
Ma yóbbul ko beñe bi siikere bi.
waaw.
Moo xam lu muy joxe.
Non, mais jàppali ah, macha Allah, lii doon na loo xam ne taaru na lool lool lool.
Dafa am lum la dee. Mhm. Mhm. Mhm.
Ah, te bu mu leen jaaxal, ah ñàkkul ni fii ak balaa koor gi di jeex di nga ñëwaat ak ñun si beneen, waaw, si beneen
Mhm.
Non, jàppale moom waru fee gëj moom.
kanam daal.
Waaw.
Yow sax da lay war a indi chaque jour.
Yow yii wallaay,
Non, jàppale chaque jour daa war a ñëw.
Loolu moom chaque jour da ngay ñëw, chaque jour.
Su ngeen dépendre rek.
yow moom doo fi gëj moom.
Waaw, léegi yow Ndiappali,
Waaw, saa boo ñëwee.
Oui.
tey ku bëggoon a nga defal ko formation, tax xam nga genre yi moom des fois jéeg ji dañuy am yoo xamante ne dañ koy soxla seen biir kër, te buñ deful formation bi day xaw a metti, sa jëkkër ñëw nga war ko taajal, xam nga am yu
Ah
Dama
baax yi nii, tey war a ñëw doxantu ci yow, nga former ko pour une semaine wala 2 semaines, pour un mois, tey ku ko
ah,
Formation, ku bëggee ma ñëw, boo ñëwee ma defal la formation.
bëggoon.
Day fay nag, day fay de.
Day
day fay de.
Day
fay, waa.
Ah,
déplacé wu ñëw wala yow yaay ñëw?
Non, foog nga déplacé wu.
très bien.
Ah, moom mooy déplacé wu ñëw.
Waaw, ku bëgg xam-xam faa nga déplacé wu.
Waaw, parce que yu baax yi moom man sax war naa ñëw. Formation ñaata temps lay def? Un mois, une semaine?
Formation.
Aha.
Man de ba ma defee formation fi ma defee formation unité 24. Une semaine la.
Non, ci yow, comme yow mi nga xam ne tey mën nga.
Man démarré gu ma ko nag, man defaguma ko.
Ah, aha.
Mais ku bëgg mën naa la yóbbu fi ma defee formation unité 24. Ma yóbbu la foofu nga dem nga def.
Waaw, mais
Ah, mais yow doo formé.
C'est instant yi amaguma espace
Ah, temps bi.
Espace beeg papier yeeg yooyu.
bu ma
Ok.
Ok,
formé.
Te aussi doo mën a déplacé wu tamit.
Mais foofu tamit bu ma demee foofu man maay formé foofu.
Waaw,
Ah, d'accord.
Waaw,
ok, foofu da ngay joxe cours quoi.
d'accord.
damay joxe cours foofu.
Ok.
Ah, c'est bien.
donc chers téléspectateurs de la SSTV, ah xàmmee leen ko, kii mooy Jàppali Traiteur.
Macha Allah.
Madame Diop.
Jàppali Traiteur nag, madame Diop, ah madame Diop daa dafa dana la leer, madame Diop, dégg ngeen, madame Diop, Jàppali Traiteur, ah
Ñu war nañ fee ruus nag, célibataire yi amuñu fi benn.
Monsieur Diop, monsieur Diop waxul dara lii.
madame Diop.
Monsieur
Waaw, madame.
Waaw, donc Jàppali Traiteur, ah moom mooy sunu sponsor officiel, ah gars yi, sponsor officiel
Diop waxul dara.
Yi waaw, loolu am na solo.
sunu plateau Mbégte Koor.
Mhm.
Moom moo ñuy gunge incha Allah bu koor gi jeex.
Macha Allah.
Donc vraiment kontaan nan lool lool lool. Teraanga yi lii moom tarkal moom, man moom maa ngi xool nan laay def ba génn ci daal.
Tarkalla kay, instant yi xom nooy jëlaat beneen daal.
Kii moo di taa njàppale avant koor bi.
Ah ah,
Lii may na ma kii pour ma jël soxna.
Eh.
Waaw,
da ngay commandé xaat yow, sa
Ah
damay commandé after koor, après koor damay jël soxna, ndax suma directeur laa doon xaar, mais amul jom.
commandé la de, sa commandé la de.
Directeur amul fulla, man xam naa lool.
Waaw, moom directeur moom, ah waaw, directeur moom.
Waaw, mais moo di may waxaat rek, mooy maanaam si taa njàppale ñoo dëkk, ñoo dëkk, muy koo xamante ku dal.
Ku dal waay, wane na ko, wane na ko, wane na ko, ku dal waay,
Boo gisee sax maanaam ci kàddoom, maanaam ab dal
waaw, dëgg la.
ku dal.
rëbul ni man.
Man ni ma rëbbe, man dama rëb. Maanaam su may dox ci mbedd da nga naan kii du wax. Mais maanaam bu ma toogee da nga naan kii waaw dama yàqu, dama yàqu. Mais taa njàppale ñi ngi lay gërëm. Macha allah, comme ni ko moo di coom waxee rek, maanaam yaay suñu sponsor number one.
Officiel.
Waaw, parce que oustaz moom instant waxul dara.
Déedéet.
Dee na ma léegi, nee na ma moom léegi chaque plateau sa wet laay toog. Ndax nitu ndox la, dafa bëri kersa. Ndax kaani bi dafa yéeg sànq ma def espérer jóg dem jëlal ko si secret bi jox ko.
Waaw, mu wàccee kaani bi.
Waaw, ñu koy gërëm bu baax moo di coom, mais nag na nga xamal taa njàppali après ko damay jël soxna.
Jeex na.
Waaw, te si boobu sponsor da siy topp.
Ah, yi ñu mel ni Sofia yi xamee ka moom tamit dañ koy dama bëgg ñu former ka.
Waaw.
Amul
Ah, man ku la ne soxla
Waaw.
benn problème.
naa formation, xeeb
Ankay faaw ñu former la
Soo demee
nga ma de.
parce que kii sombi la mën togg ak
Sombi doon nga mën.
Yow da ngaa gis fu ma sombee, yow nga naan
omelette.
Sombi ak
Omelette nga xam ne ñëpp ko
sombi rek nga mën.
Incha
mën togg, omelette nga xam ne ñëpp ko mën togg, omelette la mën ak frite ak kii.
Ah,
Waaw.
Déedéet kay.
bu ñëwee ma xool.
Donc xam naa ni li ñu mayoon ci waxtu si li nga xam ne moom mooy suñu première partie jot na. Mamadou mu may signalé boobu ba léegi, xam naa dina ma rey, waaye njàppali faaw ñu yàgg si moom, mën ta ñàkk daal, faaw ñu xuus si moom, faaw ñu xuus si moom, mën ta ñàkk.
mënta ñàkk.
Kon naa xam naa rek ñu dem dugal publicité rek pour dem sunu avant may dem publicité, avant ñu dem suñu deuxième partie, du ñàkk rek ma bàyyi jàppali nga tàggatoo ak sunu mbokku téléspectateurs yi quoi balaa ngay dem.
Mu tëj.
Waaw, kontaan naa si invitation bi. Di wax ni ku bëgg yu baax yi rek nga contact ma.
Aha.
Jàppale traiteur, numéro téléphone 77
Xam bindaale ko sax man.
Am na solo.
576 87 37. Di gërëm bu baax sama parent ak sama borom kër ak surtout sama bàjjen bi ma tax ma xam lii tey,
Macha allah, waaw. Ndeysaan, macha allah.
Ndeysaan.
mère Awa Diop. Maa ngi koy gërëm, lépp moom la, lépp moom laa koy delloowaat.
Macha allah. Ndeysaan.
Ak présidente SEDAF ba, madame Aw, maa ngi koy gërëm di ko sant.
Macha allah. Ndeysaan, macha allah.
Kontaan naa, jërë ngeen jëf.
Ñoo la gën a kontaan taal.
Donc kontaan nan, ñu ñoo la gën a kontaan. Xam naa du ñàkk dina la dalaat forcément parce que yaa sunu sponsor officiel.
Ñun moom moo di dal gi rek, dal gi man moom daf ma neex ci dal gi.
Waaw,
Non, macha allah, ku dal la, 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 ku dal la,
Non, il faut ma seeti ko. Xam nga jeeg moom dangay bëri ruq, mais nag des fois day am lu des. Il faut ma ñëw seeti ko.
Waaw, macha allah, dal na kii
ku dal la, ku dal la.
Macha allah.
moom ute naa Kimor.
Ii Mor bandi la.
Merci beaucoup.
Donc chers téléspectateurs, comme li leen ko waxee ci commencement bi rek, Mbecté Koor dina wuyu li nga xam ne moom mooy turam. Dañ leen fas yéene bégal ci suñu première édition incha allah, parce que lii première partie rek la woon. Am dañuy dugal publicité dem ci li nga xam ne moom mooy deuxième partie bi. Deuxième partie bi nag dañuy waxtaane thème du jour. Thème du jour nag moom mooy suukaru koor. Suukaru koor bi moom tamit il faut ñu wax ci, oustaz bi du la bàyyi parce que suukaru koor bi faaw ñu wax ci, faaw ñu wax ci daal.
dëgg la.
Donc bu ñu jógee foofu noonu dinañ dalal ki nga xam ne moom mooy oustaz Mouhamed Ndiaye, ngeen gën ko xam, moom mooy teewee émission yi nag keppaaru Seydina Mouhamed. Ànd naag moom tamit ay waykatam doy waar macha allah, pour rek fas yéene leen béggal incha allah. Donc ñu dem publicité ñëwaat incha allah.
Njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi, wala location, moo xam appartement wala studio, ak Social Shopping Immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee. Tubaar fakàll mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio. Bu ko defee ñu ñëw sa biir kër daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar, daal di koy posté si sunu page bii di Social Shopping Immobilier. Bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67 ak Social Shopping Immobilier, jaay kër neex na ci réew mi. Njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi, wala location, moo xam appartement wala studio, ak Social Shopping Immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee. Tubaar fakàll mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio. Bu ko defee ñu ñëw sa biir kër daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar, daal di koy posté si sunu page bii di Social Shopping Immobilier. Bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67 ak Social Shopping Immobilier, jaay kër neex na ci réew mi.
Waaw kii moom mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen. Waa kii mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci seen plateau ci sunu plateau Mbecté Koor. Instant yi xel yëpp dem nan ndax njàppali traiteur bi vraiment, parce que koo gis mi ngi sàkkami koor gi daa métti woon tey.
Ànd ak
Te dañ ni nag oustaz dañ ni kooru vendredi day faral di métti. Oustaz dañ ni kooru vendredi day faral di métti. Moo tax it tey xel yëpp jaxasoo nan. Gis nga mënuma wax jàppali ndax maa ngi xool baax baax yi rek.
Ah, Xalifa moom gis naa ko mu bokk foofu ay beñeek.
Non, man laal ma ko sax. Man damay woor, damay continuer di woor ba suba.
Waxee dafa maa ngi lay gis de, maa
Gis naa ko mu bokk foofu ay beñeek,
Non, laal.
ngi lay gis bu baax.
ay pizza ak yooyu noonu. Ah, macha allah, jàppale traiteur moom vraiment vraiment, ah, lii moom am solo la.
Bàyyi ko.
Ah, Sophia, ma bàyyi la rek nga wax si xeetu baax baax yi, sa genre sa morom yi mel ni yow, lan nga leen conseillé?
Ah, sama moroom yi mel nii maa leen di conseiller ñu dem rek daal di jël numéro bi dem commandé bu baax taajal seen jëkkër yi. Comme que célibataire yi moom dañ leen di xas rek ñu am jom tuuti daal di uti jëkkër.
Célibataire yi mel ni yow. Waaw, ma bamtuwaat numéro bi, ah, 77 gars yi, 77 576 87 37, 77 576 87 37. Ah, na ngeen ko woo bu soobee Yàlla. Ah, donc sans plus tarder dañuy dalal ñi nga xam ni ñoom ñooy, ah, kii ki nga xam ne moom mooy ñaari oustaz la nag. Dama ni woon benn la, may ñaar la nekkati, oustaz Mouhamed Dia ak oustaz Mouhamed Ndiaye. Ñu fas yéene rek yëngal fi nga xam ni moom mooy plateau bi ak ay zikr yu neex ak ay waxtaan yu neex, incha allah. Mo oustaz Mouhamed Ndiaye nag du gan ci yéen de, xàmmee ngeen ko moom, xàmmee ngeen ko vraiment waxtaan yi muy def ak animation yi muy def, te moom du ñëw moom kese, à chaque fois bu ñëwee day ànd ak ndaanaan.
Yii du may dara.
Oustaz Mouhamed Ndiaye, yéen xam ngeen ko bu baax a baax.
Macha allah,
Oustaz Mouhamed Ndiaye saa bu ñëwee day ànd ak ndaanaan, xàmmee ngeen ko bu baax a baax a baax. Mooy def waxtaan yu am solo yi, bëgg na bi, sopp na bi.
macha allah.
Man su ma ko bëggee daaneel rek, su ma bëggee mu ñukki poos bi rek, ma ne ko sopp na bi.
Oh, wallaay day yëngatu, day yëngatu, loolu kay xam naa ci dara.
Bu ko defee nag mu def nii dara bi, xool affaire yi, yëngatu, jaay foofu yëpp. Ah, donc moom mooy ñëw suñu deuxième partie, fas yéene leen bégal, ànd nag ay ndaanaanam ndaanaan, macha allah.
Baatare na ma ba tàyyi.
Ñu ngi leen di waaj, ñu ngi leen daal. Mouhamed Ndiaye, kafa dal Mansour, noonu la.
Ñu ngi ziar bu baax,
Delloo ziar oustaz, kafa dal, kafa dal, kafa dal, kafa dal, kafa dal.
ñu ngi ziar bu baax. Barakallah.
Ah oustaz, macha allah, macha allah. Ñii moom, ah, télé suñu télé, mbokk téléspectateurs yi, xam naa ni ñoom, ah, xàmmee nañu la si télé bi, parce que li nga xam ne moom mooy keppaaru Seydina Mouhamed, yow yaa koy taxawee.
Dëgg la. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu gis ni waxtaan yu am solo yi ngi ciy def ak ndaanaan yi ngi ciy àndal. Ah, ñii moom du ma ne da ngay présenté ak ñoom parce que miinante ngeen, xamante ngeen.
Dëgg la.
Donc dama lay bàyyi rek nga nuyoo ak nga wax ak ñoom daal, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi bàyyi xel SSTV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar bu baax, di leen ndokkel ci weeru tedd bi nga xam ne moom la ñu nekk, muy weeru barke, weeru maghfira, di weer woo xam ne weeru raxma la, di weer woo xam ne itq minan naar la, mooy njëggal la ak yërmaande ak goreel ci safara. Kon tabaarakallaahu ñu ngi leen ciy ndokkel bu baax, waaye di ci ndokkel mboolem koo xam ne rek tabaarakallaahu yaa ngi ci plateau bi, ñu ngi leen ciy ndokkel bu baax. Yàlla dafa leen jàmm, dafa leen sutura ci daraje yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di leen baalu xaq bu baax nag, di leen baalu xaq, ñaan Yàlla boolu ñu jéggal ci daraje yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Amiin amiin.
Nuyu borom kër gi alxaaji papa DC, tabaarakallaahu, ziyaar ko.
Waaw, nga ñaanal ko si weeru koor gi mu am soxna. Ah oustaz, waaw, man garaawul, balaa may am soxna moom directeur moo war a am soxna.
Moom damay boole ñaan gi ñaanal la yow nga am soxna. Waaw, loolu da ciy baax suñ ñëwee, su ko defee bu ñu ñëwee soxna si ak yéer ñu
Ah, na am soxna. Waaw.
Célibataire di xasaate.
defal ñu tabaarakallaahu yu baax yooyu. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp tabaarakallaahu, nuyu suñu soppee bopp alxaaji sak tabaarakallaahu, suñu soppee bopp.
Oustaz mi ngi xool yu baax yi rek, oustaz su mu toll.
Ñu ngi lii dafa am solo ci bakkan tabaarakallaahu, ñu ngi ziyaar ñëpp.
Waaw, Mody dama amoon benn laaj balaa ngay du laaj sax, damay laaj Oustaz Baax Yaay Couture moo koy ñawal wala?
Daanaan la, gis nga.
Oustaz kan moo yow Baax Yaay Couture moo lay ñawal wala?
Nee naa la ndaanaan la. Nee naa la,
Non sag
Non, tey xool Oustaz, tey mbégte la, mbégte
nee na.
tey xoolal li gars yi firi doom la kay incha allah.
koor, xool xat fil waa Freedom. Léegi dama bëgg nga wax ma kan moo lay ñawal, Baax Yaay Couture la wala?
Xam nga tabaarakallah oustaz moom léegi-léeg soppe yonent bi rek ñoo koy xëy rek bett koo xéewal, waaye nag
Tarkal laa de.
Macha allah, macha allah.
dañu am spécial koo xam ne mooy Lamine Ndiaye Rasoul Couture tabaarakallah.
Wallaay
Xam nga ñun ku takk ci yonent bi rek dañ lay takk tabaarakallah, mooy alxaaji Lamine Ndiaye Couture Rasoul tabaarakallah moo ñuy ñaawal.
ndeysaan,
Waaye léeg-léeg soppe Siduna Muhammad yi defal ñu taraanga ngir yonent bi alayhi
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
ndeysaan.
salaatu wasalaam. Loolu daal la
Moo di muy oustaz bu baax, ku baax, ku wàcce boppam.
Waaw, ku wàcc boppam.
moom moo ñu gën, moo ñu gën.
Mais Ousmane, koor gi oustaz, koor gi waxoon nga ma da nga siy jël ñaareel.
Déedéet, yow.
Lii ay waa Zak.
Zak Zak Zak.
Ah, damay laaj,
Na ngeen bañ a téye sax.
Za waaw xanaa
Bu leen téye sax, léegi mu dugal oustaz.
damay laaj
Zak yow.
oustaz.
Jël lan noonu, jël lan noonu, jël
Ah, oustaz doo tontu tontu.
Bul wax de, bul wax de,
lan noonu, jël lan
Ah,
Mais
oustaz mi ngi soog a takk.
non ma sax ci télé laa ne te man damaa ragal sama soxna,
Gaa, très bien.
ah, kon delloo nga avance nii.
bugguma yooyu. Ah
Kon delloo man, ndax man oustaz dama dee léegi mu ne ma
bëgg naa lii.
waaw, ah non duñ ko delloo, waaye dañ ko yéex a jël.
oustaz yi dañuy delloo avance, loolu la ma wax. Waaw, mais dégg ko bi mu ne dañ delloo avance, moo tax ma peese ko ci yow, mu xool da ngay delloo wala, mais yow da nga laalul avance bi sax ba koy delloo.
Waaw, ah moom man moom du may delloo, waaye damay yéex a jël ndax danaa ko xool xoolaat ko.
Laalu ko.
Ndax am na ñoo xam ne boo leen toppee dañ lay génne ci kër gi yóbbu la ci naaj bi.
Dëgg la.
Loolu
Ba pare seetaan la nag.
Te naaj metti na lool.
Ba pare seetaan la.
Waaw, ci kër gi laa nekk jamono yi,
Bu la ci génn génn.
Te naaj metti na lool.
bëgguma génne ci kër gi.
Mais ñaanal la nag sama waaj mu tax a jabar,
Incha allah moom,
Waaw, faaw mu am jabar.
parce que nag boobu ba léegi nag ñu ngi topp ci ginnaawam, instant moo ñu baare.
ah incha allah moom Alaaji
Waaw,
Waaw, moom
Papa moom
faaw mu ma ñu yoon bi daal, faaw ñu xàll ñu jàll daal.
war nga ko ñaanal daal.
dañ koy ñaanal rek Yàlla may ko soxna si gën ci moom ci daraja Sidina Muhammad.
Waaw, Yàlla na ko. Waaw, incha allah.
Dañ koo may jabar te may ko soxna ci daraja yi noonu ak sunu waa jële Alxaaji Mamadou borom Paal.
Sallallahu alayhi wa sallam. Incha allah, incha allah. Ah, moom teel na moom. Teel na, teel na, teel na.
Moom xale la waaye du sant la, nañ ko ñaanal rek mu am soxna incha allah.
Donc Oustaz, mbégte koor. Donc mu doon loo xam ni dañoo fas yéene bégal ñi nga xam ne ñooy sunu mbokk téléspectateurs yi. Donc yow nga yàgg leen bégal nag. Donc plateau spécial bii nii, lan nga leen indil tey? Xam naa ne ñëw nga ak ay ndaanaan nag, ñëwoo yow kese.
Xam nga bu baax, déet, ñun suñu dara du sedd ndax ñun yonent bi la.
Waxal ak ñoom.
Te soo bëggee saf nit ñi da ngay fexe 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 ba jéem a saf yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo safee yonent bi rek saf nit ñi, ndax xorom si Seydina Muhammad ko yor.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo bëggee lu am du xewi boole ci yonent bi, ndax ba mu xewi ba léegi xewi na, ah ba mu xewi ba léegi xewut di.
Dëgg.
Déedéet.
Ku nekk am nga yéene pour tuddee ko doom Seydina Muhammad moom nga xam ne nag moom la ñu tàntal.
Dëgg la, sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla moo waxoon ne bu ngeen bëggee ma sopp leen, sopp leen sama waa ji. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum allahu lakum wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim.
Macha Allah. Waaw.
Buur bi ne bu ngeen bëggee ma am cofeel ci yéen rek, fexe leen ba sama waa ji nga xam damaa cofeel ak moom, taf ko ci sama bopp, fexe leen ba jéem a am cofeel tuuti rek. Yàlla nee na du ma yem ci yéen, cofeel gi dama leen ñu jéggal seen bàkkaar, te ku Yàlla jéggal sa bàkkaar texe àddina texe laaxira. Kon spécial Seydina Muhammad ñu
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
waxtaanee borom barrière or ba tëddi Médine, bàyyi Fatimatu bintu Roqi mu Kalsum, maami Cheikh Abdou Qadir Jilaani,
Macha allah.
Laay lay la laaw.
yaakaar maam borom Touba, soppe Cheikh Seydi El Hadji Malick, moom la ñu fara waxtaanee tey incha allah.
Macha.
Laay.
Ñan nga àndal tey, Oustaz?
Maa ngi ànd nag tabaarakallah suñu soppe, suñu sëriñ, suñu xarit Alxaaj Ma Abdou Ndiaye, nga xam ne suñu doomu sëriñ la. Daara jooju nga xam ne université la. Oustaz Pape Hann mi nga ñu dégg ci télé, ki ma ànd ak papa moo ko jàngal. Kooku tabaarakallaahu moo nu jàngal.
Macha allah, macha allah.
Oustaz Dame Ndiaye mi ngi nekk 2S, tabaarakallaahu maami ki ma àndal moo ko jàngal.
Macha allah, macha allah, macha allah.
Moo ñu war a ànd ak nag, ànd ak moom ci woy yi, waaye nag ànd ak sama tontu ak sama soppe mooy Oustaz Dia, ndax man xam nga ne ku sant Dia rek dama lay jàppee tonton. Oustaz Dia suñu soppe, suñu xarit, tabaaraka, ñu fas yéen ànd ak ñun ñëpp waxtaane Sidna Muhammad. Alaaji Sak, lii dafa neex, ñu toog rek xoolante xamante rek, macha allah, dafa neex. Suñu xoolante ku ne am ci sa morom cofee rek, suñuy bàkkaar Yàlla jéggal nañu ko. Loolu kon tabaarakallah xéewal la,
Ah, wallaay ndeysaan. Moom macha Allah.
Waaw, macha allah, macha allah.
Yàlla ñëpp am jàmm.
Comme ni ko Oustaz waxee, ah, kon tey dara du sedd. Ah Oustaz, balaa ngay ñëw daaw lu fi jot a rot.
Mooy lan
Jàppale traiteur moo fi jaar nii. Kii mooy sunu sponsor officiel.
mu ne mu tudd nga ne
Moo ñu nar a gunge si plateau bi, jàppale traiteur. Oustaz defar waat na de.
Sa doom ak kii rek itam.
Ah waaw,
Waaw, danga ko si daal di kii rek.
lii daa baax.
waaw, nga defaale si ñaan.
Waaw, ndeysaan.
Nga defaale si ñaan.
Ma danga bëgg jalaale borom beer.
Defaale si ñaan, ah, defaale si ñaan Oustaz.
Incha allah Yàlla na barkeel.
Amin, amin.
Defaale si ñaan, mooy sunu sponsor officiel, ah.
Xool ñëppay ñëw nag.
Macha allah, moo fi indi teraanga yi mel nii. Léegi la fi jógee, macha allah, soxna su dal.
Ndeysaan, surtout kii baax na lool.
Oustaz, bi ketchup la, ketchup mooy
Waaw, ketchup la am baax na
Ketchup, ketchup.
yu xonq yooyu.
Waaw.
lool ci bakkan.
Waaw, ubbil ko jox ko, ubbil ko jox ko moom ñam.
Gis nga bakkan da cee baax lool. Kon nag tabaarakallaahu Yàlla na ko Yàlla barkeel
Am na topp kaani tamit.
Amin.
Kaani mu taal.
ci barke yonent Yàlla Muhammad. Incha allah ñëppay ñëw, ndax kat tabaarakallaahu loo bëgg mu neex rek dañ ci boole yonent bi, te yonent bi daa neex.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon ñëppay ñëw incha allah. Incha allah ci kanam a kanam lépp dana baax incha allah. Kon nag mbokk yi, affaire bii nag baax na ci bakkan lool.
Incha Allah.
Maa ngi ko digal ñëpp ñu koy bàyyi xel. Mu tuddati nga ne
Neem.
Ah, lii mooy neem, waaw.
lii neem la tudd. Neem moom lu muy àndal nii, ah lii neex na, lii
Xamul lu muy àndal de.
Oustaz ñamal rek.
nooy na de, neex naa lekk de.
Ne ko xamul lu muy àndal de.
Miinoon naa ko lekk waaye gëj naa ko lekk.
Aha.
Maa ngi sant na ba ma ko fekkee lii sama waay la, dañoo am couleur bu yàgg. Tabaarakallaa.
Waaw, xam naa dem sans plus tarder, Oustaz
Ñàppali traiteur, waaw. Ñàppali traiteur.
Jàppale ñàppale
Ñàppali traiteur.
Moustapha.
tracteur daa xaw a kii, waaye
Waaw, tur bee xaw a kii rek waaye ñàppali.
Mais
tabaarakallaa.
Tur gi ni mu naqaree noonu la togg gi neexee, macha Allah.
Noonu la neex
Oustaz, man seetlu naa gars yi bi ñu tiimee palaat bi
Ay waay déet waay yow mii.
Waaw, du ah.
moo di com. Man seetlu naa yow Oustaz ak Khalifa sànq ba léegi da ngeen di juum si turu njàppale bi.
Damay juum.
Waaw, gis naa
Du ñàppali.
Palaat bi moom ni ngeen ko jegee noonu, est-ce que doo leen ko indi sama wet fii?
ne ñoo ngi juum bu baax.
Non, non.
Déedéet, bàyyi.
Dama ne la dañ jël benn bi teg ko fii nga bañ.
Xam-xam.
sax ma jégalu, maa ngi jégalu bu baax, di nuyu oustaz bu baax, ñu ngi seetaan direct
Donc sans.
Ndeysaan.
bi, ñu ngi doon déglu waxtaan bu baax a baax ci li muy jàngale ci feq bi. Macha allah, ñu ngi ko doon déglu. Yàlla na Yàlla barke ayadaka Allah wa nasaraka wa xafisaka laa fuda fooka fa laa burra man yecc fooka bi jaay sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Ñu ngi jégalu baax, yow la war a njëkk nuyu ndax yaay kilifa kër gi, macha allah.
Donc chers téléspectateurs, ah, comme ni leen ko waxee, Oustaz dafa ñëw ak ay ndaanaan ak ki nga xam ne moom mooy xaritam di Oustaz Mouhamed Dia. Mais xam naa dañuy yeewi ñi nga xam ni ñoom ñooy par exemple comme Khalifa, ah, moom nga xam ni père de famille la, soxna seen koy xaar, père de famille la de, soxna seen koy xaar, ah, ak ki nga xam ni moom mooy Jolina, moom tamit macha allah njaboot ngeen koy xaar.
Père de famille. Nuru ko dara.
Ah, ak Zak moom tamit, moom waaw, moom businessman la daal, war na doxi ay affaires yoo xam ne moom war na ko doxi daal. Donc macha Allah, donc ma bàyyi Khalifa mu tàggatoo ak sunu mbokku téléspectateurs yi avant ñu dem.
Jaajëf Mody, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di rafetlu plateau bi. Vraiment, c'est un début, mais c'est un bon début. Donc ñuy xamal suñu cher internautes yi que ni dina fi gën a neex incha Allah, plateau bi incha Allah dina gën a yaatu. Donc ñu leen di jox dig daje rek suba incha Allah, bu ko defee ñu toogaat fii waxtaan ci yeneen thème incha Allah ba koor gi jeex. Di
Incha Allah.
Incha Allah.
leen jaajëfal yéen ñëpp, macha Allah, di jaajëfal oustaz, ñaari oustaz yi. Waxtaan bi am na solo, question yi tontu nga ko, macha Allah. Te dañuy kontaan ci bu ñuy gis ndaw moo xamante ni maanaam dafa téye diine gi. Bu ko defee ñun ndaw ñi ci boppam dinañu gën a encouragé. Bu ko defee ñuy gën a gëstu suñu diine.
Macha Allah, vraiment, vraiment, vraiment.
Waaw, di jaajëfal ñëpp sama gars yi, ñoom sax ah, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Kontaan naa vraiment. Kon ñu joxe dig daje rek ba suba incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf Khalifa, jërëjëf. Aja Zak, ma bàyyi la nga tàggatoo ak sa gars yi.
Waaw, sant Yàlla bu baax di wax.
Rombal maytul nag nga romb sa kali sumi la de, ndax li nga fi def léegi moom ëpp naa def.
Non, xam nga Njàppali traiteur moom dafa macha Allah daal. Man comme ni may wax rek, maanaam lii dafa baax, mooy maanaam nit nitey garabam, mais du caagi ne nga jàpp nit di xooj di naan wala di dagg di lekk, déedéet. Nit nitey garabam mooy maanaam nit day jëriñ moroomu nitam. Maanaam lii rek dafa neex, ambiance la. Maanaam ñu am ay oustaz yoo xamante ne macha Allah, mooy comme oustaz ñuy nekk ñu yàgg man ak moom, ñu yàgg, muy ku baax ba démb la ma mujjee message, ñuy waxtaan ay message yu yàgg.
Dëgg la, ko woyof.
Wallahi lazim, damay nemmeeku, day jël téléphone am saa su ne di ma nemmeeku saa su ne, te loolu ku oyof moo koy def quoi. Waaw, te amoon na benn dara boo xam ne waxoon na dina ma ko jox. Loolu tamit publicité la woon rek, xam nga dama ko doon dugal noonu. Di ñaanal oustaz tamit bu baax, muy macha Allah, ndax li fi génn ci xam-xam.
Macha Allah.
Njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi, wala location, moo xam appartement wala studio, ak Social Shopping Immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee. Tubaar fakal mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio. Bu ko defee ñu ñëw sa biir kër daal di lay.
Waaw, di ñaanal oustaz bu baax, di ñaanal ki nga xamante ne mooy Jolina ak Xalifa mi fi génn léegi ak Mody Thiom ak ki nga xamante ne mooy Sofia. Di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi seetaan SSTV, ñi nekk ci diaspora bi ak fépp fi nga xamante ne waaye mi ngi fa rek di ñu seetaan. Lépp lu ñu fi wax rek ci loo xamante ne ci lu dëng la, xam leen ñun ñoo matul, waaye lépp loo xamante ne wax nañ ko fi mu xaw a tane, jàppale lépp rek maanaam suñu borom la, du suñu biir. Di ñaanal tamit ñi nga xamante ne sama frère yi nekk ci prison bi, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Maa leen di ñaanal ñoom, du ma leen mës a fàtte, barki alxuraan. Sama frère yi nekk ci prison bi, ma leen koy ñaanal bu baax, yal na leen Yàlla génne foofu. Ñu feebar tamit maa ngi leen di ñaanal bu baax, parce que ñun tamit di sant Yàlla, parce que ñu ngi toog di wax, di kaf, di fo, di ree, di lekk. Am na ñoo xamante ne tey mënuñu lekk, ñu ngi tëdd benn place. Am na ñoo xamante ne tey ay raccord lañ leen branché, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Xam nga tey jii kon loolu rek sant Yàlla, lépp loo gis rek ci àddina am na loo ko ëppalee sa morom. Kon ñu siy sant Yàlla bu baax, di ñaanal ki nga xamante ne mooy papa, muy ku baax ka nga xam dama koy sonal, lu nekk laa koy wax tamit, xam nga. Di ko tamit jàllewaat tamit way juróom bu baax, muy suñu pap, moom rek du papa, mais tamit suñu papa la tamit. Xam nga dañ daan ñëw si télé bi fii, moom lañ daan nekkal fii lu bëri bëri. Di ko ñaanal Yàlla na suuf oyof ci kawam, Yàlla xaare ko aljana, mu defal ko tamit sama yaay bi nga xamante ne moo jiitu. Di ñaanal ñi nga xam ne ñooy comme sama caméraman Wiz nekk si ginnaaw ak waa Rési, ñoom Mamadou bëgg a beñ, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di leen jox dig daje nan leen nag fii noonu di def nuyoo bi la rek, barki alxuraan nuyoo bi la. Gisoo tey sañ sewuñu, def ñu dara, dañoo jóg noonu rek, dog rek, jóg rek ñëw ba biir ñëw. Oustaz, bismillah, maa ngi tàggoo.
Waaw Oustaz. Yóbbu na ko de.
Jacques yóbbu na palaat ba di.
Donc di bàyyi rek ki nga xam ni moom mooy tamit Oustaz Moustapha, parce que gars yi bëgguñu woon bàyyi la sax, mais moom tamit dafa am yeneen activité yu mu war a doxi.
Bàyyi nga dem.
Donc comme ni ngeen ko gisee, dinañu ñëw di ñu gunge incha Allah chaque jour, waxtaan yi am solo yi dina koy continuer bu soobee Yàlla. Donc moom tamit dañuy wax dañ koy bàyyi mu tàggatoo ak yéen, bu ko defee mu mën a vaquer ci occupation incha Allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, Yàlla mi ñu may ñu mën a teewe émission bi ba mu jeex. Lépp loo xam ne aussi wax nañ ko fi muy lu safaanu, Ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax, xam ne suñu ñàkk méthode la. Lépp loo xam ne wax nañ ko fi muy njariñ, Yàlla na ko Yàlla ba tasaare si àdduna bi yëpp, mu doon tawfeex. Di nuyu bu baax a baax sama mbokk oustaz si sopp Seydina Muhammad. Moom xam naa sa waaj moom kenn du moom, ndax moom la Busayri waxoon: fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillaahi kullihim. Moom la Ahmadu Cheikh wax ne yawma yaatihi ala zaman sabaauhu wa masaauhu bi Muhammadin waddaau. Di ko di leen nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal. Uridu ila al islah mastata'tu wa ma tawfiq illa billah. Wasalaamu aleykum. Avant boobu sax damay nuyu sama waa école, waa institut islamique, waa institut Al Azhar, centre Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké Guédiawaye. Sama waa classe ñëpp ñu ngi toog doon ma ñaanal, di suivre bu baax a baax. Xam nga di maa ngi sàkku di leen ñaanal bu baax a baax. Dañuy def examen troisième, ñëpp defee lépp loo xam ñu ngi ñaan 100% la ñu bëgg, incha allahu rabbi, di ñaan Yàlla defal ñu ko.
Incha allah.
Ñu samay waajuru bopp, soxna Aminata Sylla Laay bintu Seydina Ababacar Laay Ibnu Seydina Limaamu Laay, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Te su ma demee ba war a ñëw fii, si ay tànkam laa jaar bu bàyyi ma ñëw fii. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal lépp loo xam ne moom la fas yéene liggéeyal maamam aussi, Yàlla na ko suñu borom defal dama gën si moom. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.